Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel.
Iblis ba mu jéemee ci Aadama, njaal benn la njëkk ba dafa tële woon, waaye ci Xawaa la jaar. Ñu jaar ci loolu rek ndax xew-xew yu bari yoo xam ni ñu ngi koy faral di dégg, ndax États-Unis gee ca New York lañ ko njëkk a fekkee di ko dégg, mu law ba ñu gis ko ci yeneen dëkk yi, ba fi mu ne ñëw na fii ca xew-xew li xew fii, su ñu nekk woon ci réew mi sax daañu ko yëg ci Sénégal. Ndax sëñ Aliou sànq wax na ci tuuti, ca bare nañ ñu ko jàmbat, mooy jigéen ñi seen diggante ak seen borom kër. Ñu def fi tuuti jàdd rek, ndax amul fenn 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 fu jullit war a mën a sukkandikoo ngir àtte lu ci lislaam. Man lam yaxkum bimaa anzala Allaahu fa ulaa'ika humul faasiquun ñëw na, zaalimuun ñëw na, kaafiruun ñëw na. Te ñett yooyu dara dara yéesu ko, amu ci benn bu baax. Di wax ni jigéen fi ko lislaam indi, loi yi dëkk bi indiwu ko fa. Ndax benn, suñu borom moom rek la garanti àjjana, garanti wu ko góor. Waroon nañoo delloo njukkal suñu borom ci loolu, ndax dañ ne almaratu ida xaamat xamsaha wa saamat shahraha wa xafisat farjaha wa taat zawjaha futihat laha abwaabal jannati tadxulu haysu tasha. Loolu rek dafa doy. Ci ñeenti condition rek lañ leen teg, ci yëpp ko mën a nekk. Ñu ubbil la àjjana, nga tànn ci buntu ba la neex nga dugg ci. Waroon nañoo fàttaliku cër boobu, ndax su fekkee julli nga julli yu juróom, ci yàgg góor gi yéen a ko bokk, woor gi tim yàgg góor gi yéen a koy bokk, sàmm gi tim yàgg góor yi lañ ko boole. Yow leen rek lañ la teg sax, nga topp sa borom kër, ñu ubbil la bunti àjjana yëpp, nga tànn ci bala neex, góor amu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ku am doom jigéen ñaar, yar ko ba mu mat a sëyi, yow mal xiyaam suñu dee dekki maak yow ñooy dem. Cër boobu keneen amu ko, góor mosu ko am. Jigéen ñi waroon na dellu si waat xel ci delloo lislaam njukkal ci di ci àttewoo. Ñaar ba ko ñetteel, lii dal doomu aadama yi nga xam ne ci Iblis ni mu naxe Seydina Aadama, ci jigéen la ko tal, waaye waxtu wu ñuy joxe responsabilité Aadama la ñuy tudd. Surtout bu leen suñu borom defal, fàtte nañ ko. Ba ko ñetteel, dañ ni jaam bu jigéen sax, jaam bu jigéen sax soo ko jàngalee ba mu mokkal, sa àjjana assuré na, benn góor amul. Mu wëlbati ko nag ba ko juróomeel, nga xam ne moo gën a jafe, moo tax képp kuy góor nga ñëw fii tey jii, dépense kër suñu borom teggil ko ko, nga xam ne su nekkee ci loxoy waajuram am santuñ ko benn dépense, waajuram moo koy yor. Su demee ba am borom kër, lii dépense kër gi yëpp borom kër gi la ko Yàlla teg, bàyyi ko ci yéen. Nga xam ne dërëm bu mu am argent tam, su ko neexee mu bañ koo def ci kër gi, te dana ko ci fekk, ci góor gi amul droit boobu. Ndax benn, yaa war a dundal waa kër gi, yaa leen war a yar, yaa leen war a sàng, dëkkal leen, lépp loo xam ci moom war na ci yow rek, war ci jullit, war na ci yow. Ci jigéen ñi daanaka loolu lépp teggil nañ ko ko. Ana ci ban condition lay mën a bañ a sukkandiku ci li suñu borom wax ngir alalu àdduna kese? Gis nañ ci seen yu doy waar sax, ñu di ko fàttali, damay bañ a tudd tur, waaye ki mu dal moom ba léegi mi ngi dund. Lii xew ci jamono tax réew mi jox ay droit jigéen ñi, ca jox ko góor ñi, ca dañoo fàttaliku di ci boppam lu dul lépp lépp lu dul lislaam, noonu lislaam lépp nag laa wax. Képp ku jëmut ci suñu borom, yaa ngi yem dugg ci gaal safaan. Ca suñu borom ku soxor la, ku soxor la. Gis nga sànq suñu xaadi ñi ngi waxtaan, mu ngi ma fàttali lu maam Cheikh mosoon a wax ni ñàkku gor mook deretu shahid lañu ñoo yem. Maanaam nit ñàkk ba noppi mook deretu ki nga xam ne ci boppam dafa xare def jihaad faatu ca ñoo yem. Kaa bi ma leen doon wax ni comme xam nañ ni réew yi moom li fi xew.
Jigéen ji moo jiitu, gone gi topp ci, xaj bi topp ci, màgget bi topp ci, góor gi topp ci topp. Ana lu gën a salfaañe li suñ borom tax? Soxna si bu ko defee ñu jox koy droit, provoqué ko, mu dem nañ ci tribunal ba ñu àttee jox ko kër ga, dañ koo xaaj ñeenti xaaj, jox kenn ku góor ki benn xaaj bi. Ca moom ci boppam taxaw na nee na may def naa ci kër gi 70 millions. Waaye Yàlla day àtte. Gis nga bañ ko joxee xaalis bi, soxna si ci boppam ca suba sa lañ ko woon ko sa yaay feebar, mu dagg paas ñëw. Bés bu ne mu fay 10,000, 10,000 la doon fay ngir hôpital. Yàlla téye ko fa, xaalis bay dem ba xëy suba soxna sa faatu teg ci. Lañ dese woon daanaka dañoo lépp ngir mottali dëj ba. Fii ñu toll soxna soosu mi ngi waat ci réew mi, ci am na leen noo xam ne moom xaal bi mu nekk ku ko gis doo bëgg sa njaboot. Te jigéen ñi nañu fàttaliku ni ñoom danañ am doom, ami ndey, ami baay, ca ni ñuy def ëllëg duñu bëgg ñu def ko seeni doom. Ndax ku ci nekk nag la nga rendi rek mooy naaj ci sa loxo. Nañu fàttalikuwaat que ni àdduna bi dafa gaaw, ca mën nga koo def ñu jox la dëgg léegi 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 nga xëy suba faatu. Benn waaye daf maa mos a wax ni xool na ni nit ki suy ñëw ci àdduna du indi dara, suy dem tam du yóbbu dara. Ana lu fi jar coono lu dul waajal fa nga xam ne fa nga jëm te doo fa jóge? Alal ju xaraam koo ci dundal sax layoo ak moom, te danga ko layoo ci barab boo xam ni kenn du baal kenn. Suñu ñëwoon sax sa baay wala sa yaay amel na la benn xaq, soo ko fayu ko ñu yóbbu ko safara, dangaa mën a dem safara, waaye naa ma fay. Suñu borom ndax nag daf ñoo bind ba noppi moom ñu sant ñu ñu su ëllëg da ngeen rendre compte. Lu mat a bàyyi xel la jigéen ñi. Yàlla sargal na leen, suturaal na leen, jox na leen cër yi mu joxul góor. Waroon ngeen xëy suba rek ci boppam, lu ngeen liggéey fas yéene ko def ci yoonu Yàlla, ca bañ mbirum àdduna, ndax leen rek moo ko sax amu ci dara lu ko sax lu dul àdduna. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ci baax, ndax tey jii ku ñu ci woon aw xale nga nii rek, nga nañ ko ngëpp 10 minute, 10 minute rek, suñ la waxoon nga ngëpp ko, luñ la laaj ko joxe. Rawatina nag suñu borom nga xam ni soxor ca moom la yem. Ñi muy lakk ëllëg dafay leen di talal seen der ba mu mat 10 centimètre ngir safara si gën a metti. Foo xalam ko moom la, foo daw jëm fa moom la, te kenn du la fa fekk di la wàllu. Ak koo mën a yaakaar nag, ndax ñoom seen bopp ñoo suñu assemblée bee ci Sénégal ñoo yem, nitu Yàlla yëpp nag, maanaam topp li leen suñu borom digal ak li neex suñu borom moo leen gënal képp koo xam ne yaa ngi dund ci àdduna. Képp koo xam ni yaa ngi dund ci àdduna, ñoom li neex seen borom moo leen gënal. Dañuy bàyyi xel ci loolu, ndaxte gisoo ci kenn benn nitu Yàlla wala boog kenn ku nekk ci tarixa nga taxaw ne la tooñal, tooñal ma aar la. Déedéet, dafay njëkk a wax li Yàlla wax, wax la li yonent bi wax, wax la yoonam, fexe noo koy gën a rafetale. Kon foofu lañ doon jàpp tuuti rek ci ñu delloo si xel yi.
Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel.